Jamono bi muy ñëw nga xam ne booba arab yi kenn xamut lu ñu doon, yoroon jikko yu doy waar. Muy li ma wax léegi ne bi mu feeñee rek la suñu borom daal di dindi lépp loo xam ne lu jiitu lu ñaaw la woon, keroog la dakk, jël ak njub ak dëgg taxawal ko. Te booba it moom jikkoom ju rafet it doyoon na sëkk. Arab yi booba ni nu mel daan jël seen yu ñaaw yépp di ko teg ci kawam, moom muy ànd ak ñoom mën a supporter liñ ko daan teg lépp, ñaaw ñaaw yeeg lépp lu mu doon ñuy jël di ko teg ci kawam, mu di ko dékku di dékku seeni loxo. Loolu nag mu ànd ak ñoom jikkoom ba mujj gi dem nañ ba Màkka gépp dañoo mujj topp ko moom rasulillahi, seen jigéen ñi ak seen doom yi, ci jikko ju rafet ji nga xam ne moom la Yàlla defoon ci moom ak mën a muñam. Loolu dëggal na ne it kon moo ëppoon ñëpp am xel, na mënoonu muñ ci seen biir ba liñ koy teg mu koy muñ di ko wéyaale. Loolu dëggal na ne rek ne ni mu àndee woon ak ñoom ba dem ñoom ñooñee ñëpp ci xelam mu sell, tax na ñoom ñooñee ñëpp mujj ànd ak moom ci jikkoy boppam. Mu nekkoon nag ku daan muñ lool foo ko fekk, nekkoon kilifa, ndax kilifa foo ko fekk day jéggale tey jéllale. Loolu nekkoon na ci jikkoy yonent bi, ku daan jéggale la foo ko fekk tey jéllale. Loolu bu ñu ko dee seet rek ba àgg ci xare Uhud boobu nga xam ne keroog bi mu demee ci xare bi dañ koo gaañ, toj xar kanam bi, nàccal kanam gi, jafe-jafe yi am, nu fell bëñ bi. Ba loolu amee saxaaba yi dañoo ñëw ci moom ne ko danoo bëggoon ñii daal li ñu la def metti na metti goo xam ne danoo bëggoon nga ñaan leen Yàlla nu ala ko benn. Keroog yonent bi dafa mer ba doy na kéemaan, daan ne leen man Yàlla indiwuma fi may rëbb kenn wala may tëkku kenn, man dama fee ñëw ngir yërmande, man ñëwuma fi ngir fayontoo ak lenn. Kon loolu bu ci yemoon képp jikko jooju doy na ca. Ba daan ñaan naan allahumma ixfir lil xawmi fa innahum laa yaalamuuna, naan Yàlla na nga jéggal sama nit ñi, ndax lii ñu ma def nii dañu maa xamul rek, waaye bu ñu ma xamul duñu ko def, na nga leen jéggal. Ci kaw bi ñu ko gaañee ba noppi muy jéggalul yéefar yi ko def loolu, loolu amatul fenn. Kon kooku mooy Seydina Muhammad, kooku mooy borom guddi gii.